Pour Bantamba TV mu dugal première question. Baye Malla, nga may Modou mu nuyoo ci club yi ci bés bu mag bii nga xam ne nii ci lañ jëm. Modou Lo, kaddu gaangu.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu waajur bu jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, bépp waajur bu jiitu. Di ñaanal suñu yaay bi des, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko suñu kanam ak waajur yëpp yi fi des, ba njaboot gi yéene ngi ñu am ci moom, Yàlla dimbali ñu mottali ko. Di nuyu nag grand comme ni nga ko waxee, fans yi kenn amul seen fay. Ñooy fi depuis ci suba, ñii fi la ñu ndekkee, ñii fi la ñu añee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ñi fi nekk ak ñu fi nekkul, même ñu nekk ci diaspora bi ak ñu nekk sur région bi yëpp. Di nuyu tamit suñu mbokku journaliste yi, reporter yi, preneur de son yi, caméraman yëpp, ñoo leen nuyu. Di nuyu force de l'ordre yi tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu suma tàmm Malor monsieur, di nuyu Mbaye Loum, vraiment kontaan nañ bu baax. Di nuyu xale am di jàmm yi, écurie Parcelles yëpp, ku lim da ngay juum, mais mbër yëpp a ngi fi. Ñi ci am combat yëpp, maa leen di ñaanal Yàlla mu may leen ndam ñoom tamit le 24. Ñu ci amul combat, Yàlla may leen combat te ñu am ci ndam, incha Allah. Ñu dugg ci waxtaan bi. D'abord ñoo ngi jégalu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax, parce que lii dafa metti. Tey bu ñu xewlee, kenn ci dëkkandoo yi du am jàmm ndax nit ñi ak biiru yi. Ñu ngi leen di masa bu baax a baax a baax, di wax leen ñoom it ñu yokku ñaan yi, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Ana beneen micro bi? Ana beneen micro bi? Ana beneen micro bi?
Waaw, joxal ko ni kii rek.
Jërëjëf Modou, loolu geste boobu c'est à saluer ah gars. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Mbokk yi, bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu lamb. Ñuy ñaan jàmm, yal nañ ko fekke, yal nañ ko tal. Buñ ko talee it, yal nañ ko fekkee, te buñ ko fekkee it, yal na ci Yàlla def jàmm ba képp kuy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm, parce que jàmm moo xew ci réew mi, moom la ñuy sàkku. Modou Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaakaar naa ni coow li bari na. Siteu wax na ca Dionewar démb, tey nga fas yéene wax ak la presse, wax réew mi ci sa diggante ak Siteu le 24 novembre. Coow li bari, ñii ne Siteu amul sens ci combat bi, ñii ne Modou Lo moo dàq bëri, ñii ne Modou Lo moo ëpp doole, ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement. Ndax loolu yow Modou Lo en da nga koy confirmer? Ndax loolu da nga koy confirmer tey, Sénégalais yëpp dégg ko? Yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a taxaw physiquement, yaa dàq bëri. Ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur?
Waaw, nga xam ni moom waxu supporter wala ni nga ko waxee chroniqueur yi, mais man moom ginnaaw Yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax, te ñii toog di xool muy xam làmb yëpp xam nañ ñun duñu xeeb bis bu ñëw.
Du ko moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi.
Waaw, ñun lamb bu mënti am, parce que lamb la ñu def métier, du ñu xeeb benn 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 bis. Ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale. Dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom. Man li may wax chaque fois rek, foo sax bëgguma ñàkk, waxuma la nag lamb xare la, ñëpp di xaar, muy say soppe muy say bañ. Ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko, def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk, suñu staff. Di ñaan Yàlla may ñu ndam la 24.
Est-ce que Siteu bu xeex ak yow, est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi, wala bu xeex ak yow da nga koy baax xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi?
Xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé mu xeex ak man, parce que naar kenn du ko woo ci nguuxum soow. Waaw, mais li ñu mujjee wax rek man moom loolu laa koy fàttali, Mu dëggal ko.
Waaw, lu tax loolu? Lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo?
Waaw, non, loolu jarul di wax, ñëpp xam nga, yow mi xam nga.
Non, man kay xaw ma dara, dama da nga ne ay mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man.
Dama
Ma ne la lan moo tax nga wax loolu, Modou Lo?
Waaw, parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ragal naa su taxawee ne day xeex ak man, dina def bëgget génn saako yi daw. Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Modou, maa ngi leen nuyu bu baax, di la masawu coono bu baax, di masawu mboolem ku fi teew. Gars yi, liggéey bi metti na trop. Sama première question, Modou, mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine. Dugg na fi ñeenti combat, am fi ñeenti ndam. Daan na fi sama Pape Mor Lo, daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko.
Mais yooyu yëpp jarul nga yegg, fii mooy frontière. Bu fi génnee doo fi dugaat, incha Allah.
Ok, dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi, boo bañee dama lay rey.
Wax ci xoromu la loolu, wax ci xoromu la. Kenn du jàkkaarloog Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi. Mais dama koy ñaan rek di ko fàttali.
Waaw.
Ni mu doon waxee keroog, bu ñëwee la 24 na ko jëfee. Muy la dëggal boppam, loolu rek laa koy ñaan, incha Allah.
Fenn laay jeexale ak yow. Mu mel ni daf laa ñeme jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf, lu la góor mësul wax. Ba pare ne la loo bañ mu yëg si bul ko jàppal bis. Maa la mën fuuf, loo bañ mu yëg si bul ko jàppal bis.
Maa la moom fuuf bi ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de, xanaa ci télé, mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. Góor mu dama ko wax à distance, mais buñ taxawee dina ko rëccu, incha Allah.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Ku gis ni ngay waxee sax xam ni daj ngay coono, ndax préparation moo mel noonu. Di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy open press bi, donte liñ bëgg lépp à 100% mënta am, mais mën naa ne réussir na ko à 90 %, parce que nit def mu mat Yàlla rek moo ko mën. Ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo, dañu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger, da ngeen a combine ñaan, da ngeen a rusante, ñu dem ba ci biir données changé, Siteu di wax ngay wax. Lan moo waral communication boobu changé seen diggante ak Siteu, lan la?
Waaw, non, dafa lekk avance, ma lekk avance, faaw ñu waxante. Jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexal, dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëree, mais pas ay jël avance di raayante wala di non, loolu moom moo tax.
Bi des chroniqueur yooyu ñu si ëpp jox la favori à 100%, moo ëpp doole, boo dàq bëre. Ci yaa ko nga May leen ma benn rek, waaw.
Xew ma ko. Du ma ko doxee, du ma ko jëfee, parce que su ma ko bàyyiwoon xel kon dinaa yolomal, mais li ma nekk démb tey laa ci gën a nekk. Ba tax na loolu waxu ñi kii la rek quoi, les chroniqueurs la, mais li mooy xaar man xam naa ko te incha Allah Yàlla na ci defal ndam ba soobee Yàlla.
Di ci expert la gis moo ko yokku maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa doolee ko wala doon la mel.
Waaw, xam ne moom comme dama staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Ba tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ni sax yokku naa poids vraiment.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba du 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ni que Modou Lo, dernier combat mook Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëri moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi?